Wér li nga def nii tey lu rafet la. Ñëw pour répartir pour ñu wax ci làmb. Làmb ñun séeréer suñu culture làmb la. Balla Gaye du yàq bés. Du sama mbër gaa, dëgg la, mais bis rek Balla Gaye ko man. Du sama mbër nag, mais bis Balla Gaye ko man. Balla Gaye du niil combat am du niil. Xoolal Modou Lo, xool damaa jëm astafurlah, Eumeu Sène, kii Eumeu Sène Lac de Guiers bëri amu fa, dañuy fo rek. Mais Balla Gaye laa yéenoon bis boobu borom moom nga xam Balla Gaye ko man bis la.
Mais combat ba Boy Niang bii la, loo ko gisee?
Moom Boy Niang bi li ma ko gisee man.
Waaw.
Balla Gaye moo woon bu fekkee moom la moom Boy Niang kooku du ma ci discuter, xam naa ni moom Balla Gaye moom pare na pour fépp. Waaw, fu mu fekk Boy Niang day jaar ci kawam jàll. Balla Gaye mbër la. Doomu mbër la. Da koo doon.
Ah mais Boy Niang tamit doomu mbër la.
Boy Niang tam doomu mbër la.
Waaw.
Mais bokkuñu de. Balla Gaye am na xadar. Am na gëdd boo xam ne. Gëddam boobu xool ko, Balla Gaye bu nee mbër yaa. Ñu la yaa. Boo dawee mu ñëw, boo dawul mu ñëw. Lu leer laa lay wax. Balla Gaye boo dawee mu ñëw, boo dawul mu ñëw.
Waaw.
Man Serigne Diagne laa tudd.
Léegi combat bi nag, combat bi jaadu na.
Combat boobu Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Ah, Boy Niang moo lekk avance Balla Gaye ne ko assumé.
Waaw.
Li ma leer mooy leen Boy Niang du nelaw.
Boy Niang Lu tax du nelaw?
Du nelaw. Du nelaw Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye ku lekk avance am doo nelaw.
Ah, daan na rakam de.
Daan na rakam.
Waaw.
Mais nag jël tam par erreur, mais erreur la, xam naa ne loolu erreur la, erreur xam nga ju lambu dañu ko juum daanu.
Waaw.
Mais Balla Gaye am na fu mu jaar jaaraat fa dur fa jaar.
Mais est-ce que nam naan bëreeg yeneen gars yi noonu la war a bëreeg Boy Niang?
Nan la war a bëreeg Boy Niang?
Waaw, est-ce que nam naan bëreeg yeneen mbër yi noonu la war a bëreeg Boy Niang?
Nan la waree bëreeg Boy Niang?
Waaw.
Du moom chaque jour mi ngi ci télé bi, mi ngi suivre Boy Niang. Boy Niang mi ngi koy suivre, kenn ku ne xam nga sa bëre morom.
Waaw.
Balla Gaye su demee ba jël avance ba Boy Niang su demee ba jël avance Balla Gaye am na confiance. Mais Balla Gaye su nangoo Boy Niang jël avance am.
Waaw.
Balla Gaye du sonn, xam na ni booy bi moom dañoo jaar jàll. Loolu laa jàpp de.
Jaar jàll.
Day jaar jàll. Balla Gaye tamit moo man Boy Niang moo leen man, Balla Gaye du seen morom. Balla Gaye bisam du niil.
Am na solo. Du nii la.
Du niil. Balla Gaye combat mu niil mas nga ko gis?
Déedéet.
Mas nga ko gis?
Non.
Du mos a am nag.
Am na solo, jaajëf.
Ok, jërëjëf Baye Fall bi.
Waaw.
Boy Niang sama waay la.
Waaw. Dafa combat mag Balla Gaye taxaw na démb, lu gis ci combat bi?
Waaw, gis naa combat bi taxaw na. Waaw, gis nañu combat bi taxaw na te loolu initiative bu baax la si Gaston def. Parce que xam nga ñaari xel la ñu nekk si làmb, ku nekk jël sa initiative war a dem di bëre ji. Balla Gaye ay magam nañ ko fi may ay chance, mu jàpp leen fi, defaral leen bagage, defaral leen bu cur. Instant yi nag doon na ceebu yàpp pour mu doon jox kii chance am Boy Niang mën a bëre ak moom. Boy Niang nag bu mu jàppee ne affaire yi cere caax la nag tamit, na xam ne waaw ceebu yàpp daa bëri ay affaire, te Balla Gaye moom bu ko naree utiliser foog mu jéem a xama ndugal ko lu baax. Mooy entraînement bu wóor rek ak concentration mun ko daan, ndax fi mu nekk nii ténor yi nii mun leen daanee noonu de. Entraînement bu wóor, concentration, toog conservé, après mun leen.
Mais ñu gis premier essai ci poids ci ténor yi.
Waaw.
Dafa mën nañ ne échec la parce que la dëgg lañ jox victoire, mu war a ñëwaat deuxième fois.
Non yow grand, man nag soo fekkee suñu waxtaan nga bëgg mu neex, bu ma wax waxi la de guerre quoi, parce que kooku moom du échec de. Barki Yàlla du échec.
Du échec.
Non, loolu du échec ah. Sa waay nañ wax leneen waay, jàll nañ. Boy Niang loolu sax du sa doon gént sax. Combat boobu du doon gént.
Gént nga ko jàppe?
Man gént laa ko jàppee de, loolu woon combat de. Ay.
Mais combat bi léegi Boy Niang mu nekk ci contrat moom Tapha Tine, ñëwaat tegaat ci Balla Gaye.
Waaw, loolu du am pression parce que Modou Lo moo ko fi njëkk a def. Modou Lo def na ko fi.
Waaw.
Bëri nekk na fi sous contrat, jëlaat beneen sous contrat. Ba mu paree dafa bëri am ndam. Gis nga affaire yi làmb la, gars yi dañuy jaayante, seen business lañ nekk di ko def. Li Tyson doon wax, làmb business dafa jot. Loolu am na parce que seen teraanga, seen ñàkk lañ si yor. Ku si nekk li ngay liggéey nag yaa xool fi mu la jëmale kanam nga nekk si. Buñ si am benn inconvénient di wax yenn yi, parce que moom loolu mooy métier am. Su sañoon chaque jour day bëre. Ku fi mbër bu fi sañoon chaque jour ngay sëgg di bëre parce que loolu moo la war. Voilà. Noonu la demee, moo tax làmb ji baax na pour ñu jox ko ñaari combat ba ñett sax.
Ba ñett ah.
Ba ñeent. Waaw, chaque jour kay du yaa ngi nii di xëy di filmer chaque jour. Voilà.
Non, man du ma filmer chaque jour de.
Waaw, mais yaa ngi filmer semaine bi, chaque semaine yaa ngi filmer.
Waaw.
Waaw, sa nga toog un mois wala 6 mois di filmer.
Waaw.
Non, mënul nekk.
Am na solo, jaajëf.
Waaw, jaajëf, amal jàmm.
Sëñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér waay.
Ah, amateur làmb nga?
Waaw, ñun dañuy suivre làmb de.
Ah.
Waaw.
Sa mbër kan la yow?
Man Balla Gaye mooy sama mbër.
Balla Gaye.
Waaw.
Démb combat Boy Niang taxaw na, lan nga gis ci combat bi?
Ah, comme niñ doon gisee yeneen combat mi passé rek. Waaw, ñun moom franchement yaakaar nañ ne Balla Gaye moom mbër bu mu xas jël sa avance rek dañ lay respecté comme ni mu respecté woon yeneen mbër yi mu doon bëree. Waaw, làmb la daal, làmb la. Waaw, mais ñun nag ñu ngi ci Balla Gaye comme ni ñu doon féetee ci moom rek. Waaw, comme ni ñu doon féetee ci moom rek, ñu ngi ci moom di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy. Waaw, Boy Niang tamit aussi xale la, mu ngi ci làmb ji. Waaw, mais nag ñun moom ragal a féete day xañ a wërsëg. Waa Parcelles lañ, mais Balla Gaye la ñuy bëggee franchement, waaw.
Boy Niang yàgg na leen topp de.
Waaw, mais ba Boy Niang moom tamit làmb moom lu jot rek yomb. Même Modou Lo mii nii noonu la doon def, da doon topp Balla Gaye avant.
Moo tax biñ combat bi taxawee, Balla Gaye da koo njëkk a wax ne ko li mu ko njëkk a wax mooy li nga ma tëkkoo ba ñeme ma, bu bis baa nga taxaw dëggal sa bopp. Boy Niang tamit aussi na def noonu rek, Balla Gaye jaar ak moom fi mu daan jaar ak gars yi.
Boy Niang kay li mu la wax dégg nga, nee nga seen carte fort il faut ngeen ñëw jël ko.
Non, Boy Niang moom day wax rek, maanaam loolu ay wax la, parce que bi mujjee dugg Géejawaay fii dara baaxu fa. Contre Lac de Guiers la. Affaire yi fan la mujjee? Arbitre yi ñoo doon bañ coow rek, moo tax victoire bi joxe wuñ ko ci biir stade bi. Mais konoon foofu lay jëlee lépp dem dem ak moom Géejawaay. Boy Niang méttiwul de. Waaw, Sa Thiès nag moom tamit xale la woon, bëree na fa, juum na, Yàlla may na Boy Niang ndam. Mais lii nii Balla Gaye la, du Sa Thiès. Waaw, te fii Balla Gaye combat bu të buñ ne bu xel yëpp buñ xalaatee ci Balla Gaye la jëm. Waaw, kooku champion la, bokkul ak ñeneen ñii. Du mbër bu ndaw sax, billaay.
Du mbër bu ndaw.
Du mbër.
Combat bi du ko def pression le fait que Boy Niang daje na ak Sa Thiès rakam daan ko?
Non, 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 non.
War a jël revanche Sa Thiès.
Man xoolaat naa démb affaire yi biñ koy signé ji, xoolaat naa ko, gis naa Balla Gaye ni mu toogee, mais nga xam ne nii carrément respecté na ko, jox na ko cër bi mu moom. Mais bu arbitre bi génnee seen diggante, mu def ko comme li mu doon def ñeneen ñi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy, waaw.
Am na solo, jaajëf.
Jaajëf.
Sëñ bi, ziar naa la.
Di la siyaar Fall.
Tur bi?
Man As la, As Malick. As, waaw.
Yow kan mooy sa mbër?
Man moom maa ngi si Boy Niang.
Yaa ngi si Boy Niang.
Boy Niang mooy sama mbër, waaw. Yaa mooy sama mbër quoi.
Mooy sa mbër.
Yaa mooy sama mbër.
Démb combat nga Boy Niang ba Balla Gaye taxaw na, loolu lan nga xalaat ci combat bi?
Waaw, dañoo dal rek, xam ne xam nga suñu mbër aussi am na combat, xam nga. Te combat jànk la quoi en fait. Te Boy Niang aussi man gëm naa ne instant bi xale màgg na. Xam nga, te instant bi moom xam nañ moom lu koy xaar ci ay fansam. Donc instant lu mu war a def mooy entraîner, tëdd, xelam dal, jour combat bu ñëw def différence kese lañ koy laaj. Waaw, li amul leneen.
Mais mu nekk ci Tapha Tine, génn ci Tapha Tine dem jëlaat ku mel ne Balla Gaye.
Waaw, mooy xale la rek.
Diisul.
Non, diisul parce que xale la rek. Nit nga boo mënee li ngay def. Nekk xale mën li ngay def. Wax dëgg Yàlla amul leen looy tiit. Bu nga ko joxoon trois avance da koy jël parce que xale la te day màgg di gën a am doole. Waaw, loolu la quoi. Yeah.
Moom mën na Boy Niang daan Balla Gaye?
Fukk di leen lu moom mun na ko daan. Waaw, mooy loolu. Waaw, leen lu moom mun na ko daan, wax dëgg Yàlla, parce que làmb la rek. Wax dëgg Yàlla. Waaw. Tiit ma ci loolu.
Loo koy conseillé ci combat bi?
Waaw, lu ma koy conseillé mooy mu ànd ak dal. Xam nga, dal, jox cër adversaire am, parce que xam na tamit champion la. Na ko jox cër, xam nga, déglu ko. Loolu kese laa koy ñaan quoi, na ko déglu, xaar mu xool lu muy indi ba pare moom. Mais bu mu përëx përëxee combat am quoi. Waaw.
Mais bi combat bi passé Guédiawaye neexul kiiwul ci moom de.
Waaw, mais loo xam ne affaire mu nekkul sax yu lay neex. Mais wax dëgg Yàlla lépp lu ñu mënoon def def na ko. Xam nga, mais kee moom défenseur la. Yaa ma gën a xam, loolu kese la quoi en fait. Waaw, mooy loolu.
Mooy loolu, jaajëf.
Yaa jaajëf mon frère.